Am ay journalistes yi nekk ci biir kër gi di Futurs Médias. Mardi ci guddi. Xam nga tey la alxames.
Waaw, barki démb.
Barki démb, mardi ci guddi. Jokkoo naa ak ñoom parce que xam nañu verdict bi nga xam ne moom la ñu war a rendre tey. Parce que xam nga tribunal balaa rendre verdict am, juge yi dañuy daje, li ñuy def délibération. Ba ñu délibéré ba pare, tribunal yëpp ak kuy liggéey tribunal, di nekk reporter, di nekk chroniqueur judiciaire, wala ngay xam ay avocat wala ay magistrat wala kuy liggéey bi tribunal.
Xam
Mbir bi siiwoon na. Ba ñu waxee dañ ciy bind, man leen déedéet, bu ngeen ko defee da ngeen def juum. Lu tax la ngeen di juumee moo di du waa Futurs Médias rek de. Am na journal Libération, am na ay site internet ya nga xam ne ñu ngi may dégg. Am na sama ay xarit ya nga xam ne ni ay avocat lañu, ay professeur de droit lañu, ay journaliste lañu, ay leneen lañu. Yëgoon nañ ko ba ñu waxtaan ci. Am ñu ma ni nañ ko génne, man leen bu ñu ko génne dañuy def erreur. Li ngay erreur bi mooy lenn, moo di que da ngay violer délibération tribunal. Lu ko yoon mayu ko kenn. Ñaareel ba, bu ngeen ko defee, jàpp naa ni que tegginuwul ci justice, ndaxte man sama fi ma bëgg a teg sama tànk mooy lu may def dama koy teg ci yoon, sartonte ak yoon fe, et puis ma jo wet justice, ndaxte man dama gëm justice. Li tax ma ni nag kon loolu du ñu war, dañ ñàkk a wormaal justice, du ma ko seetaan. Kon moo tax ma ni nañu ko noppi ba lii bu xewee ñu mën cee addu, indi ci leeral ya nga xamee ni askan wi du ko umpale.
Yan leeral xew na tey?
Tey xew na. Leeral bi ci am moo di ku ko dégg xam nga ni tàmm ñu di faral di dégg diffamation, ñu ni 3 mois ferme. Kooku dëkk daan ñu ko dégg ñëpp jàpp ni ah waaw, mais lu waral lu mel noonu.
Parce que dama yaakaar ne kaso nga jëm tey.
Non, demaguma kaso, xëy na du ma dem kaso, Yàlla mën naa dogal du ma dem kaso, ndaxte décision bi boolewuñ ci mandat de dépôt, ndax yoon mayu leen ko. Peine bi ni mu toll àndut ak loolu. Def naa appel, kon nag fii ak attewaatuñ ko. Kon lañ ca dogal duñ ko mën a jëmmal. Loolu bu ñu tënkoo ci yoon, loolu la yoon tëral. Kon bi nga xamee ni que tey décision bi joxe nañ ko, man la 3 mois ferme ak daan yu diis yi nga xam ne teg nañ ko ci, tàmb ñu di ko dégg ci mbirum diffamation.
Kooku 5 millions indemnité.
Dommage intérêt ak 600 000 francs d'amende ak 3 mois ferme.
dommage intérêt mais Contrainte par corps la ñu ne boo ko fayul da ngay Da nga koy fay 100 000 francs par jour.
Mais waaw, mais loolu yëpp. Non, loolu yëpp àggaguñ ci décision bu ñu koy exécuté. Xam nga bu tribunal rendre décision.
Waaw, il faut que appel bi jeex, ñu vidé yëpp.
Bon, mënoon na am ñu moom exécution provisoire, il faut que nga jël décision ba xam nuñ ko tëggee ak nuñ ko bindee. Mais li wér te wóor moo di 3 weer yi nga xam ne moo ci tegu, fii ak àtte wuñ ko appel, kenn mënu ko exécuté. Bu fekkee exécuté dina am. Kon loolu mën nañ cee dalal suñu xel, def ndànk. Moo tax loo gis rek ak waxtoom.
Mais tey sa réaction bu njëkk bi ma la déggee ci rajo bi, da nga ni magistrat yi yëfu corporatisme lañ def, maanaam dañu faral Téliko.
Non, xam Fi ñu ko teg, wax dëgg Yàlla, dama ni décision corporatiste la, parce que xam nga bu dee da ngay àtte ci yoon, dafa jaaduwul man may citoyen ma am jote ak magistrat ba nga xam ne dafa am cër ba nga xam ne da koo yor ci justice, muy président Union des magistrats.
Fan nga ko teg?
Ña ma doon àtte ñëpp ci kuréel googu la ñu bokk. Li gënoon a teggi di woon te rafet te nekk élégance ci justice moo di que ay parti dañoo war a tolloo, ndaxte waa tribunal loolu la ñuy doxal. Kon xëy na Souleymane Téliko bu dee la ma bind ak la ma wax gàkkalal na deram ba nga xam ne daa bëgg ñu setal ko, la gënoon a jaadu jenu maanaa moo doon mu summi mbubbum président UMS teg ko fële ba jàkkaarloog ban tribunal, mu nekk ñaari citoyen ordinaire.
Maanaam mu démissionné.
Dafa waroon a teg delloo mandat UMF pour jàkkaarloog man tribunal. Loolu moo doon tax mu nekk procès ba nga xam mën nañ jàpp ni sax xëy na xel mën naa nangu ni équitable na. Ba ma dikkee tribunal, xam nga lu ma wax waa tribunal? Dama ñëw jàkkaarloog ñoom, man leen: président tribunal bi day xel mën naa jàpp ni sax mën naa jeng, ndaxte kat man ki ma joteel mooy ki leen di ki jiite seen kuréel ngeen bokk yéen ñëpp.
Di UMS.
Man yoon mayoon na ma. Ma taxaw fii jàkkaarloog yéen ni leen képp ka nga xamee ne kat yow UMS ka bokk, li may dox droit de récusation, ñaan naa nga génn ci sa loxo ci àtte bi. Man yoon may na ma loolu, waaye bu ma defalee loolu kon kat dinaa tumuranke kuy atte bii, ndaxte yéen ñëpp yaakaar nañ ci ngeen bokk ci tribunal bii ci Dakar ak feneen. Te kon day mel ni man naa bañ ñu atte ma, te man ginnaaw bi li ma ne ñeme naa ci, ndax man li ma wax dama am firnde yi, teg ko ci table tribunal ni leen li ma wax kat mi ngi nii, firnde bi du deñ. Moom ci boppam mu nangu ni que kat li ma wax nii kat dañut. Mooy avocat am nangu ko, Sénégal yi du ma dégg, ndax te presse baa nga fa woon, ñëpp léegi fekk nañ audience ba. Kon ma ni leen Du ma leen récuser, waaye am naa gëm-gëm ni ay magistrat ngeen, seen serment weg naa ko te jàpp naa ni di ngeen sàmmoonteeg moom. Jàpp naa tamit ni yaakaar ji ma am ci justice sum réew mi te jàpp ni Sénégalais yépp ñoo tolloo droit, tolloo sañ-sañ ci dëgg ci kanam yoon, dina dox, dina dox fii. Ma ni leen dolli ci tamit ni man kat ku ma mas a dégg ma wax ci mbirum tribunal, même bu fekkee dafa nekk loolu di dëppoowul ak la ma bëggoon wala la ma gënal sax, kenn mës a dégg ma ngaañu tribunal wala ma ŋaañu décision de justice. Dama mës a toujours boole lu ma neex ak lu ma naqari, nangu décision tribunal boobu. Ma ne leen nag kon la ma nekkoon démb ak bërki démb du lii du tax ma soppi ko. Kon maa ngi leen di bàyyi ku nekk ak sa conscience, ngeen atte ma ci ni ngeen jàppe di ko noonu la war a nekk. Mais li tax man la corporatisme la lan la?
Waaw.
Audience ba nañ ko doxalee, ku ne gis na ko. Gis nañu ak jéng gu wér ga nga xam am na ci débat yi. Xam nga man nee ma la bu du doo bëgg di gàkkal tribunal. Boo liiree presse bi, compte rendu d'audience, gis ña ko fekkee, da nga am firnde ci li ma la wax. Ñu ni déedéet.
Pour ñu ko liirul, lan si lan nga sukkandiku?
Ñi ko liirul, ñi Ñi ko liirul, ñi ko liirul, lenn am na.
dañoo jàppale Téliko.
Moo de ku dégg ni tribunal ba amoon na jàppante yu rëy. Jàppante yi lu ko indi woon? Xam nga ndëgg sërëx ga nga xamee ne que leeroon na ñëpp, ba samay avocat dañoo dikk taxaw sama ne ma Madiambal nañ def ndànk. Ndëgg sërëx gi mooy lan? Daañu ñi ngi lay provoquer, ñi ngi bëgg nga wax su dul noona, def su dul noona, ñu def la juger le trouble à l'audience pour denc la, bu leen ko may. Samay avocat nga may dégg, avocat Téliko nga may dégg, ñu nekkoon tribunal ma dégg, ay journalistes nga fa woon. Ma ne leen du demee noonu, man kenn du ma daxe naxe noonu. Lii sama droit, dinaa ko def, dinaa ko matal, du ma nangu nag ku ma jàll tarfatal ay ni, waaye dinaa ko def ci wet tribunal ak justice. Mayu ma leen bunt. Kon débat yi nañ ko conduire ba nga xamee ne que léeg-léeg nga dégg commentaire ba nga xamee ne que Téliko bu dikkee tribunal wax ba na ko juge bay tontoo ak appréciation yam cay def, dañuy mujj tribunal bi di reetaan. Maa ngi toog ay sama ay nawle ngeen, xam nga du ma leen wax lu noonu. Benn ñaar bi nga xamee ne avant tribunal bi dama lay wax la nga xamee ne xëy na Sénégalais yi xamuñu ko. Bari nañu doon dox sama diggante Souleymane Téliko, parce que boobu Souleymane Téliko na audience ba demee woon ak procès bi na mu yaakaare woon noonu lay tëddee. Dalul woon xelam. Bañ ni kat moom day retirer procédure bi nga xam ne nekk na en délibéré, ndax yoon may na ko ko. Moom mu ni kat bu désister woo d'instance, ñu rabattre délibéré bi, ñu def protocole jubóo ba ñu échanger ay.
Moom si boppam Téliko moo wax loolu.
Man la xam nga dama la ni ci rajo laay wax, télévision laa nekk, Sénégal yaa ngi may dégg.
Waaw.
Depuis samedi, dimanche, lundi ba mardi, ay nit a ngi dox suñu diggante di dem ak a ñëw, ñuy échanger ay texte naan ndax lii texte bi convenir la am déet, pour que bañaa man leen nag lu ngeen di def na leer. Balaa alxames na lépp sotti, ndaxte que bu décision amee ak nu ma demee kat li ngeen bëgg ma bàyyi ko, ndax yëg nga ni damaa war a topp su Téliko.
Lan lañu bëggoon nga bàyyi?
Ma ne leen li ngeen bëgg ma bàyyi ko mooy topp Téliko bi ma nar. Bu décision amee dootuma ko baax. Kon nag lu ngeen def na ngeen ko def avant alxames. Ba ñu toogee ba talaata ba nga xam ne délibération boobu siiw na tribunal ba ñoom ñu xam ni gagné nañu. Ca la waxtaan wa dakk. Ca la waxtaan wa dakk. Léegi décision, discussion, négociation yi ñu doon def.
Waaw.
Waxatuñ lu ca jëm. Te gis nga.
Mais yow tey jii waxtaan boobu ñu doon bëgg ngeen dugal ci biir jéem a ndax dañoo topp Téliko bi ñuy wax nii mooy ne daf la accusé woon ne wax ne mbir viol. Nga ne da nga koy yóbbu ci yoon. Xëy na loolu lañ bañ nga. Loolu lañ bëgg nga teg ko ci suuf.
Parce que loolu dafa nekk loolu nii. Dama leen a taxaw ni leen pour que juboo mën a am, li nga xam ne wax na ko te amut ci benn firnde te du dëgg. Damaa bëgg.
Mais est-ce que magistrat dina wax loo xam ne am tegu?
Non mais justement xam nga loolay gravité bi nag. Parce que bu ko Samba Boy waxoon, ah xam nga kon man naa koo tànqamlu. Waaye comme ni nga ko waxee, buñ ne ab magistrat ko wax, dañuy yàpp ni ko wax nañu wax lii kat am na fu mu wérnde. Surtout que mu ni tribunal la ñu nekkoon man ak moom. Moo tax mu ne lii duma ko bàyyi mu jàll. Te xam nga li ci neex nag mbir mi Binta, ci ñi doon dox suñu diggante daf ci am magistrat ba nga xamee ni ba may nekk tribunal moom moo nekkoon chef de la division du personnel. Ba may dugg tribunal ba ma fay génn, moo nekkoon chef de la division du personnel. Te ba may génn tribunal ba bokkoon na ci ñi nga xamee ni doon nañ ma jéem a téye pour ma bañ a dem. Kooka ba ñu dikkee ma ne ko yow xam nga li mu wax tegul fenn te yow xam nga ko. Yow Yàlla dafa dogal ni yow mii nga xam ne yaay dox suñu diggante, yaa fekke lépp, xam nga nu ma duggee tribunal, Xam nga noo fa nekk, xam nga noo fa génne. Mun ma ci lu wér. Ma ne ko kon xam nga li mu wax amul. Mun ma wax naa ko ko.
Mu ne wax na ko.
Mu ne wax na ko ko.
Laa sosal rek gratuitement.
Mu ne ma dafa, mu ne ma wax naa ko ko. Ma ne ko nag kon nag ginnaaw bi loolu yàlla kuli yàlla am na benn waay bu wax naan jusqu'à l'extinction du ciel. Xaw ma du soleil.
Du soleil.
Munu indi luy duroog tarfatal ay ni loolu am na. Ndaxte bu dee danga ni da nga violé, dina xanaa am na koo violé, am na nu mu tudd, am na fu mu dëkk, am na ay bokk, am na at buñ ko defee, am na tribunal bu ko yor, am na ko ko atte. Kon loolu lépp mënu dara mënu cee am. Man leen nag kon nag ginnaaw bi wax na lu toll nii, dama koy topp ba mu sës. Xam nga moo la yoon may. Yoon te di bu dee ab magistrat nga joteel bu ko topp ci yoon en matière pénale, da ngay ñaan autorisation ministre de la justice, parce que loolu seen statut wax. Te man ginnaaw bi damay topp li yoon wax. Ma bind ministre de la justice. Bañ jógee ci audience ba, gis nga bi mu waxee lu mel noonu, damaa jóg taxaw daal ni monsieur le président, ngeen baal ñëpp di teewlu, man leen kii kat li mu wax, wax ju rëy la, te nag dama bëgg plumitif audience bi greffier bi yor ñu mentionné ko ci pour mu am firnde ni kii kat moo ko wax ci di kanam askan wi. Ndaxte kat duma ko bàyyee noonu, dama koy topp. Ma yokk ca ni am na benn journaliste ba nga xam ne waxoon na ko ca fan yële ca ginnaaw ci benn télévision, sax saxaluma woon. Ginnaaw bi sax gis naa ni que bu fekkee kon xëy na Téliko bi moo ko waroon a wax loolu wala kooko su Téliko sukkandiku ciy waxam, ndax ba ñuy àtte kooka ca ay tooxi doona yu mu def tudd na ci Téliko, ci tribunal bii ngeen koy àtte. Gars yi nag bu ñu wax loolu, ma leen déet, def leen ndànk nag, wax ji nag day leer. Kon nag ginnaaw bi wax na ju wax ju toll nii, dama bëgg ngeen mentionné ko ci procès verbal bi, ndax dama ci jël ay matuwaay ñu may ma loolu. Boo xoolee presse bi ci ëllëg sa, ñoom ñëpp a ko rendre compte. Ma bind ministre de la justice wax ko ni ko ñaari mbir am na. Jote naa ak magistrat, yoon may na ko mu dem ci yoon, yóbbu na ma ci yoon, ñu war ñoo atte. Ci biir atte bi nag yëkkati na ay kàddu ya nga xam ne ni que amut, sosal na ma, yàq na sama der, te teg na loolu nii duma ko mën a bàyyee noonu. Kon damaa ñaan autorisation, li nga xam ne nii mooy charte magistrature, mooy statut du magistrat, nga autorisé ma moom topp ko ci yoon. Ma bind ministre de la justice lettre accusé de réception, toog di xaar tontam, jotaguma tontam.
Kañ nga ko bindoon?
Bind naa ko depuis semaine bële. Ba ma ko bindee d'ailleurs, am na presse bi sax ñu ko wax ni que Madiambal bind ministre de la justice pour demander autorisation. Ñàkkul xëy na ba ñu déggee bind naa ministre de la justice, ñu xam ni que tooxi doon ji rëy na. Ci la ñu ni nañu jéem a fay ay wi. Xam nga lu ci am lu ci nekk, ma dolli ci benn ni ko nag. Yemut foofu, am na tuumaa yi nga xam ne tuuma ju rëy yi nga xam ne yëkkati na ko. Ndaxte ba ñu toogee, xam nga li ma wax ni li indi coow li, dama ni man damaa am ay firnde yu wér ca la ma ni Souleymane Téliko moo ko def. Ma génne rapport, génne lettre ya nga xamee ni dañ koo bind ministre de la justice pour wax ko ci tooxi doona boobu, mooy xaalis ba ñu jël te moomuñu ko. Souleymane Téliko taxaw tribunal daal di yow lii ministre de la justice moo la jox document yi. Ma ne ko accusation bu grave nga def. Ma ne ko accusation bu grave nga def. Kooku nag man du sama, xëy na man sa journaliste la, doo wax samay tur. Yàlla mu tiim xam na ni ministre de la justice joxu may document. Waaye nag responsabilité ministre de la justice moo xam lu mu cay doxal. Bu fekkee magistrat bu nekk en fonction am nga sañ-sañu taxaw ci tribunal di accuser ministre de la justice naan moom moo roppi ay documents di ko jox journaliste, dafa accusation bu grave la. Man loolu sama yoon dew ci. Ministre de la justice yëg na ko, lu mu ca doxal moo xam, man sama yoon nekku ci. Man li ma soxal mooy gàkk-gàkk bi nga xam ne teg nañ ko ci sama der, dinaa ko raxas ba mu set wicc. Ma jàpp ni kon ministre de la justice xanaa ñàkkul dina ma war a mën a autoriser ma topp Souleymane Téliko chambre criminelle cour suprême. Sénégal dañoo war a xam ba xam Souleymane Téliko loolu bu wax ni Madiambal dañ koo toppoon ci viol ak njuuj njaaj, bu dee am Sénégalais war nañ koo xam. Ndaxte Madiambal du n'importe qui ci dëkk bi. Dafay amul tur. Bis bu yàlla sàkk ñu dégg ko.
Moom mi ko wax it du n'importe qui. Xëy na am na preuve.
Moo tax ma ni sans Sénégal Madiambal du n'importe qui, Souleymane Téliko du n'importe qui. Kon sénégalais war nañoo xam ba xam lii dëgg la am du dëgg. Loolu kenn mënut a nattab la ni il faut mu leer ci kanam askan wi. Bu dee Téliko li mu wax dëgg la, ma sàngoo sama gàcce. Bu dee du dëgg nag, Sénégal yi xam ne la mu wax du dëgg.
Kon daal yow réponse ministre de la justice ngay xaar pour mun a porter plainte.
Non, ba tax ministre de la justice laay xaar. Bind naa ko. Maa ngi toog di ko xaar. Bu ma toogee ab diir Tontu ma, dinaa ko relancer waat.
Ñaata temps la war a toog pour Amul temps.
Non, amul temps. Amul temps, waaye xanaa nag defe naa ne xanaa
Xam nga muy woon ci tournée bi Fuuta. Xam naa moo tax amul.
Xëy na xaw ma lu ko teree mu
Mais lu ma jaaxal, Madiambal, avant ñuy jeex, clore ce chapitre procès, parce que comme da nga interjeté appel, da nga ni joxe nga toutes les preuves qu'il fallait au tribunal. Te tribunal nag ci preuve lay sukkandiku.
Ah,
Mais xëy na sa preuve yi xëy na aussi moo doyul ba ñu condamné la.
Non,
parce que quoi qu'on puisse dire.
Non, xam nga lan laa waxoon.
dañ la condamné aussi.
Non, Xam nga, non, dañ ma condamné, moo tax man la condamnation bi teguñu ko ci bu dee droit. Xam nga lan moo tax bëggu ci tegee droit?
Mais loolu man dina ma xaw a jaaxal.
Non, Non,
Boo bëggee wax ne corporatisme rek la.
Non, bàyyi ma wax la.
Ay ca.
Man lan laa waxoon ba Souleymane Teliko mer? Dama ni Souleymane Teliko jóge na fi nekk juge chambre africaine, dem Tchad mission, ñu fay ko ay frais de mission. Frais de mission yi, ba mu demee, gouvernement Tchad ko dalal. Ba mu ñibbisee, delloowu ko. Ba ñu toogee ba laaj ko frais de mission yi, mu remboursé ko, ba remboursé na ci nangam la jot.
Mu des na.
Remboursé na nangam, des na nangam. Lu loolu laa wax.
C'est grand jury.
Ma ca grand jury, seen groupe, seen rajo. Ba ñu dikkee tribunal, ma génnee leen document, ni leen document baa ngi nii, chèque yaa ngi nii, ñetti mission la dem, bu nekk lii la jot. Ba mu demee, logé nañ ko. Ba mu delsee, ba ñu waaxee ni que nañu remboursé chaque mois, kayit yaa ngi nii, 500 000 francs la doon fay. Fay na ko ab diir ba mu des 1 712 500 francs yi matagul. Kayit yaa ngi nii, firnde yaa ngi nii. Moom ci mu nangu ko. Ni que bañ ko defee kat, ñun dañu demoon tribunal, ba ñu demee mission Tchad, jox nañu frais de mission naam, mais bi ñu demee, gouvernement Tchad moo ñu dalal, ndaxte problème de sécurité la. Mënuñu woon bàyyi ñu dem hôtel yëpp. Kon bi ñu moo tax ñu dal ci ñu jël frais de mission yi dem, gouvernement Tchad dalal ñu, mais amuñu ci responsabilité. Man li leen déet, def leen ndànk. Mën naa xel, mën naa nangu ngay dem mission kat, xamoo loo fay fekk, ñu jox la frais de mission, nga dem, nga dikk, gouvernement Tchad dalal la. Fayoo hôtel ya nga waroon a fay, nga dellu si xam ne gouvernement Tchad fayal na la hôtel, te lañ la joxoon da nga cee war a fay hôtel.
Waaw, nga delloo ko.
Ma ni bu fekkee da nga ni, parce que moom lay woote Souleymane Teliko mooy jub ak maandu. Bu dee loola sori na ci yow, kon war ngaa delloo frais de mission yi nga xam ne fayoo ko hôtel ba. Waaye nga ni meex tëdd ci. Demaat deuxième mission, ñu joxaat la frais de mission. Kon bu njëkk xëy na xamoo woon, waaye xam nga ni kon boo demee daañu la tëdd, daañu la dalal hôtel. Nga demaat, ñu yóbbaat ci hôtel ba, nga toogaat fa ab diir ba sa mission jeex, nga ñibbisi ni miix ak say frais de mission. Nga war a demaat beneen yoon, ñu joxaat la même frais de mission yi.
Muy ñetti yoon.
Muy ñetti yoon nga dem, ñu dalal la, nga ñibbisi yor say frais de mission ni miix. Mosoo koo wax, mosoo koo tudd. Ba moom moo ci boppam moo ni gouvernement Tchad moo bëggoon ci procès Hissène Habré lu mu amul, moo tax mu dénoncé ni moo ñu hébergé, ci la ñu commencé rembourser. Kon man la ma wax am na. Ñu commencé rembourser, man leen du 500 000 nga doon rembourser par weer, sa tur a ngi ni 500 000 par weer pendant 5 weer, xaw ma 6 weer. Li desoon 1 700 000 ba sa mission chambre africaine jeexee ba léegi mottali woo ko. Kon kay man la ma wax firnde la. Kon maa la wax li la ma wax, dama ni lu ma wax damaa am firnde bi, teg ko ci këyit yu leer naññi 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 naññi. Ma ni leen doole naa ci leen. Tey moom xëy na peut-être que mooy jiite Union des magistrats du Sénégal. Mën naa jàpp ni que moom tey fii man ne gën leen décision gi nii ba nga xam ne tribunal mën na koo gis. Man duma magistrat, du man maa ko wax. La magistrat yi wax ni moom moo violé serment, man ma waxuma ko, Madiambal Diagne waxu ko, magistrat yi ñoo ko wax, mooy Union des magistrats, kii Conseil supérieur de la magistrature en chambre disciplinaire. Ma génnee décision bi ni leen mi ngi nii. Moo ni Souleymane Teliko violé na serment, moo ni Souleymane Teliko li mu def àndut ak nu magistrat wala taxawee ak nu mu mën a toogee. Ma ne ko 15 magistrat ñoo ko signé, seen tur a ngi nii. Sama avocat lire turi magistrat yi, wane seen signature fang tribunal. Loolu moo xew ca procès ba. Kon tey bu fekkee loolu lépp xew na, ñu del si tey ni kat Madiambal kat coupable na de diffamation, ñu war koo teg la nga xam ne mosuñu koo teg benn journaliste. Bu fekkee mas naa am journaliste bu ñu mas a atte Sénégal teg ko 3 mois ferme ci diffamation, nga ne ma diw la. Kon lu tax ñu mën a seggi Madiambal di ko teg la xam ne duñ ko teg keneen? Xëy na kon parce que dafa jàkkaarloog Souleymane Teliko.
Mais au delà sax xaalis bi nga war a fay, au delà condamnation bi, nee nañ ko publier dans toute la presse. Est-ce que di nga ko def?
Non, enfin bu fekkee tribunal atte na ba décision bi définitive, man li ma la wax, xam nga man.
Doo ci bañ dara.
Non, man je suis un républicain. Gis nga, légaliste laa. Kooku ku ma xam-xam nga ci loolu. Bu demee ba tribunal.
Ëpp ma doole ba teg ma ne ma lii lañ la koy teg, bu ma waree tëdd damay jël sama ngegenaay ak sama basan, sama benn mer gàddu, dem taxaw buntu kaso ba leen maa ngi nii. Kooku moom amul ci xel ñaar.
Alors Waaw.
bu ñu ma ëppee doole ba teg ma loolu. Allah kuli al binta, maa la wax loolu de, jàppal li ma la wax, dama koy exécuter, du ma xaar kenn, du ma ci xaar.
Waaw, kon léegi ñu xaar appel bi bon.
Non, nañu xaar appel bi. En tout cas samay avocat, xam nga samay avocat laa leen wax nañ def appel. Mardi ca guddi. Mardi ca guddi laa leen di kon nag bu ngeen xëyee, bu ñu rendre seen verdict, samay avocat nag il faut ma rendre leen hommage. Abdou Dialy Kane la ak Baboucar Cissé. 15 avocat lañ jàkkaarloo woon. Parce que ku nekk xëy na am nga raison bu tax nga constitué woon. Mais.
Yow, barreau bi moo ko mettre wala yaa leen jël?
Non.
Finalement dañu waxoon ne amoo avocat.
Non, amoon naa avocat, xëy na joxoon information bi ñoo demul. Xam nga avocat dafa am.
Yaa jël say avocat.
dafa am ay Teraanga yi nga xamee ni avocat yi dañ koy seq ak magistrat yi. Conseil de l'ordre ni leen avocat buy bëgg a défendre benn dossier ba nga xam ne dafa am magistrat bu ci nekk, ah, na ko yëgal président de conseil de l'ordre, mooy bâtonnier bi, pour mu xam ko, dara bañ ko cee ump, ndax ñu am lu ñu doxale. Moo taxoon bi nga xamee ne loolu xew na, sama ay yenn avocat ni ma: bon, il faut que nga informer bâtonnier. Ma bind bâtonnier, wax ko ni ko man kat damaa bëggoon a jël ay avocat pour sama procès ak Souleymane Téliko. Mu ni ma: ñan nga bëgg a jël? Ma wax ko ñi ma wax, di ko Baboucar Cissé ak Abdou Dialy Kane. Mu ni ma autorisé naa leen. Ñooñu ñoo ma défendre avec brio. Et defe naa ni que 15 avocat yi keroog bu ñu waxante aqulahi taala rek, ku ne xam na ni que ku ne xam na ko la man.
Waaw, xanaa boog ñu jeexal si gisoon nañ la nga ànd ak président si tournée mu bëri ci Kaffrine ak yooyu. Mais bi yoon demoo, lu tax? Ak ndax nga jàngatee tournée bi?
Non, tournée
Bëri na quoi de, bëri na contestation, te dañu waxoon ne Fouta c'est son titre foncier, waaye dafa mel ni la woon woon ni na daal. Ak lu tax àndoo ak moom bi yoon?
Non, ànduma woon ak moom bi yoon parce que d'abord aw ma woon jot bi te aw ma ci woon yitte.
Waaw.
Bu njëkk ba amoon naa intérêt ci dem ci tournée bi.
Ban intérêt la woon?
Bon, parce que man président ne nga sawaay la, sama xarit la, kon bu amee xew la, bu ma invité mën naa cee dem.
Bi yoon invité
te terewul, non, du question invité sama, maa bëggul woon dem. Parce que d'abord dama jàppoon ci leneen. Te mën naa am sax xëy na.
Ban jàngat nga def ci li xew Fouta?
Non, jàngat bi ma ci def rek c'est aussi
Contestation yi ci am, te waxoon na ne titre foncier am la. Bëgguma gis xonq te xonq ko bare woon na.
Man musuma gis Musuma gis président bu am unanimité cim réew. Mu dem ñëpp di gongo.
Moo ne woon titre foncier kay
Bu defoon élection fële du fa am 100 pour cent. Non, titre foncier tax yooyu ay waxin la rek. Fouta, Macky Sall mosu faa am 100 %. Mosu koo am feneen. Beneen président musta am feneen 100 %, mbaa bokkoon dañoo dëpp kees yi. Bu dee élection yi jaar yoon lañ def, fu mu jaar dina am ku ni d'accorduma. Kani d'accorduma nag am lu ko naqari, foo jaar di nga ko dégg.
Dëgg la.
Te loolu moom def naa ni ñàkkul am na ci. Da ngay gis Europe ak feneen, président bi war a jóg di dem ci seeti askan wi, di gisante ak ay jàmmarlo. Ba gis nga Emmanuel Macron, kenn mbéj ko parce que kooku ànd na ak moom. Lan moo tax kon? Xam nga man li ma jaaxal Sénégal moo di ñu ne président warul def tournée. Président te warul def tournée. Président dañ ko fal rek pour nga toog sa biir palais te waroo dem xam lu askan lu mu nekk, nga defar conseil des ministres décentralisé en 2016.
Non, ci contexte bi la ñuy wax daal.
Non, mais contexte, non, amul benn contexte.
parce que dafa metti économie bi. Dëkk bi dafa metti, les prix ont flambé, nit ñi sonn.
Non.
Nga utiliser l'argent du contribuable di fay.
Bu ñu def populisme, bu ñu def populisme. Non, Binta,
Nee nañu pratiquement même gis nañu Mamadou Lamine Diallo neen dépassé na un demi milliard pour financer tournée bi.
Non, mais non, xam nga- Non, Binta, Binta, man xaw ma lu.
500 millions de francs CFA. Ci jamono gi ñu toll.
Non, Binta.
Ah, bëggoon naa daal ñu gën ko yaatal xëy na.
Non, dañ ko yaatal boobu ba ma bàyyee rek ma tontu la ci.
Dafa très rapidement.
Non, waaw, non, xam nga.
Parce que jeex na de.
Non, bu ñu def populisme. État dafa am ay coût. Xaw ma nag ñaata la ñu dépensé. Xëy na Mamadou Lamine Diallo boo ko noonu lu jar, lu carburant ba jar, lu garde corps yi jar, lu hôtel ba jar, lu reer ba jar.
Def na ay calculam.
Xëy na moom moo yor, moo nekk comptable état bu man ni 500 millions la, man xaw ma ko. Xëy na dinaa gëm ni xëy na moom bu ko waxee am na fu mu ko teg. Mais dama ni chef d'état buy def tournée dans une région à l'intérieur du pays daan dafa dépense 500 millions, franchement lam ca def man xaw ma ko. Mais je trouve que fonction état dafa am coût. Déplacé wu dem ci réew yor ko di boo président bu demul génn palais sax day dépensé. Bu génnul palais sax day dépensé. Kon nag kon bu génnee palais dina dépensé. Nu mu dépensé na xaw ma ko. Mais nañu nangu ni état dafa ànd ak loolu. Ku nekk président, mosoo gis président bu ñu fi fal te génnul déplacé wu dem ca réew ma.
Senghor a dàqoon def tournée économique fii. Abdou Diouf ko dàqoon a def. Abdoulaye Wade ko dàqoon a def, mu ni damay doxantu. Kon lu tax lu ñu nanguloon Senghor, nangul ko Abdou Diouf, nangul ko Abdoulaye Wade, te di ko nangul keneen kuy remplacer Macky Sall, duñu ko nangul Macky Sall?
Très bien.
Ah, Binta, loolu rek moo ma jaaxal.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Madiambal Diagne.
Merci Binta, jërëjëf, et maa ngi lay sant di la gërëm te di rafetlu waxtaan wi, te di la encourager, di encourager aussi groupe Futurs Médias.
Très bien.
Di leen wax nag ni leen que liggéey bi yombut. Métti na, aw sas la.
Dëgg la.
Waaye nañ ko ñeme rek te góorgóorlu ci, ku nekk bay sawar, li ci des ñu bàyyi kook askan wi, kenn mun leen a nax. Ñu ngi ubbi seen i bët di gis. Ku ci nekk ci dëgg xam nañ, ku ci nekkul ci lu dëgg xam nañ.
Dëgg la, jërëjëf. Kon ñu dem publicité, dellu siwaat ci plateau bi.